Bismillahi rahmaani rahimi. Kon tey mbokk yi, ñu bëgg a dikkaat ak yéen ci gént di gis xaalis. Gént gis xaalis nag dafa am ñaari firin, muy gént gis xaalis kayit ak gént gis weccet. Dañoo wuute. Su fekkente ni xaalisu kayit nga gént gis, loolu gént gu baax la, ay xeewal la ak ay wërsëg yu la dëgmal yow aji gént gi. Wërsëg gi nag mën naa bañ a nekk xaalis yi boppam, waaye daal wërsëg woo xamante ni wula dikkal la, woo xamante ni way am bànneex la. Am maanaat boo xamante ni weccet la, muy dañ la kaa jox wala danga kaa for wala danga gént gis ko rek, naqar lay firi, naqar gu tar ak ay njàqare. Waliyaasu billah, bokk na ci gént yi nga xamante ni gént yu baaxul la. Mbokk mi, yow mi nga xamante ni gan nga ci chaîne bi, dina lay indil bépp gént goo xamante ni lu ci ëpp doomu aadama yi dina koy faral di gént, ñu leen koy leeralal. Gannaaw loolu dangay àpp na rek te partager ngir buñ dugalaatee yeneen vidéo nga mën see jot. Waaye képp koo xamante ni gént na xaalis daal, na xam ne su fekkente ni ay kayit la, gént gu baax la. Bu dee weccet la, naqar la, ay tartar la, waliyaasu.